Merci de nous rester fidèles sur Opinion Libre et sur toutes nos plateformes digitales. Amis fidèles internautes, mbégte li ñu am saa su ne di ci jàkkaarloog yéen, mbégte moomu la ñu am également daal di toog ak ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, fas yéene nag waxtaan ak moom lépp lu ñeel wàllu actualité fii ci réewum Sénégal. Laata loolu, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Maa ngi lay nuyu, soxna si, di nuyu ñi nga àndal ñëpp ñëw fi, di nuyu ñi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp, di nuyu say internet yi nga xamante ne ñu ngi fii ci Opinion Libre, di wax waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ bi, wax naa ko ci njëlbéen ba, wàllu actualité la ñuy waxtaanee fii ci réewum Sénégal. Actualité nag weesuwul génn gi nga xamante ne nii waa Yewwi Askan Wi def nañ ko tey, ànd ak ki nga xamante ne moom moo di président Ousmane Sonko. Mu am nag ñaar yoo xamante ne nii daanaka dafa gën a fës ci seen sortie boobu, mooy manifestation bi nga xamante ne nii yëgle nañ ko niki le 29 bi ñu dëgmal, waaye itam kàddu gi nga xamante ni président Ousmane Sonko wax na ko, daal di koy rek jëmale ci nga xamante ne moom moo di président Macky Sall. Waaye nag laata ñuy wax ci loolu, ñu wax ci manifestation bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Yow, ban conséquence wala boog ban jàngat nga gis par rapport ak manifestation bi nga xamante ni Yewwi Askan Wi annoncé nañ ko?
Waaw, kon tey bi ñu xëyee gis nañ leaderu Yewwi Askan Wi, comme niñ ko gisee ci jamono ji jëpp. Jàpp naa ne élection yi moom élection yu conférence de presse la. Mooy gis naa sax tey Bougane def na, dafa mel ne Mimi yaakaar naa def na, waaye Yewwi Askan Wi def nañ. Élection la yoo xam ne nag ku tëb rek moom daan ne damay woote conférence de presse. Xëy na situation bi moo ko laaj, donte nag lu mënoon a, ni ma koy waxee rek, d'une manière générale lu mënoon a ñàkk la, parce que jàpp naa ne élection législative sax fii ci Sénégal élection yu ñàkk bayre la daan doon. Ren nag dafa mel ne dafa sax ëpp ampleur élection présidentielle sax, parce que élection présidentielle sax daan na jege te dëkk bi du amee tension nii mu amee. Loolu nag li may wax rek mooy ndam weñ gi liñ naan dafa bañ a ca mbàññaxaan ga, mooy dañ koy jël lépp def ko ci responsabilité état du Sénégal. État du Sénégal mooy état bi nga xamante ne moo war a aar doomu aadama bépp sénégalais ci sa devoir nga jot ko, may la sécurité bi nga war a am. Ñun nag démocratie la ñu amee fii ci Sénégal. Démocratie bu ñu ko waxee mooy keroog bi Macky Sall di falu fii ci 2019 di deuxième mandat, defe naa ne dañ ne 58% la am. 58% nag boo ko amee, jàpp naa ne kon gis nga ne 42% loolu boo ko boole woon ëpp na 1 million di wéy ci ay doomu aadama yoo xam ne wotee luñ la, wala lu jege sax 2 millions. Mooy 42% yoo xamante ne d'accorduñ ci yow nga nekk président Sénégal, am 58% yu d'accord yow nga nekk président Sénégal. Biñ ko xoolee ñu ne kat ni démocratie tëdde, ñii nga xam ne ñooy ñi d'accord ne 58% yi Macky Sall mooy nekk seen président, ñu jël Macky Sall jox ko. 42 yi ci des Macky mooy seen président te tànnuñu ko. Ñooñu nag démocratie dafa am nu mu leen waajale, mooy li ñu d'accordut ñoom itam dañ koy teg ci kaw yoon, amuñu droit violer. Comme ñun duñ ne ñun 42 yi kat faluñu Macky Sall, kon duñ ko reconnaître wala duñu ànd ak moom wala ñuy violer ay loi. Dañ leen di may, dañuy d'accord ne 58 yi kat liñ fal, donte d'accorduñ ci kiñ fal, waaye ñoom seen tànn gi ñu tànn kii d'accord nañ ci tànn gi, respectel nañ leen seen choix. Waaye 58 yi fal Macky Sall tamit dañuy respectel choix wu 42 yi nga xamante ne wote wuñ ko. Macky Sall di gouverner ñaar ñoo xamante ne ñii dañ koo faral, ñii faraluñu ko. Su fekkee nag dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne 42 yooyu muy ñi nga xam ne dañoo d'accord am yu ñuy gis ci réew mi lu leen di naqari, loi bi préparé leen ne su ngeen amee lu leen naqari da ngeen di génn ngeen waxe ko nii, defe ko nii. Loolu suñ demee ba taxaw ci réew mi xañ leen ko ne du ngeen taxaw wax, ñu ne lu tax? Parce que bu fekkee am réew lañu wax, dafa am luy tegu muy ay loi. Lépp looy def ci àdduna dafay delluwaat ci loi. Mi ngi mel ne diine rek, looy def rek dañuy delluwaat ci waxu Yàlla ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ci nekkul rek dañ ci dootu mën a tudd dara. Loi nag dafa wax Droit de manifester, parce que Ablaye Wade moo ko fi indi. Ablaye Wade dafa jaar fu nekk ci ay ñi koy tere ay manifestation. 94, Moustarchidine yi mooy événement Moustarchidine yi ak Landing Savané ak ñoom Ablaye Wade, 14 policiers faatu nañ ci genn bëccëg ci interdit ab manifestation. Ablaye Wade gis na lii conséquence la. Bi mu ñëwee mu dindi, mu may nit ki loi boo xamante ne saa bu bëggee manifester daf koy def te kenn du ko tere. Loolu moo andi nit bu amee lu ko naqari mu dem yëgal préfet, jàpp benn place def fa manifestation. Donc su ñu demee ba Ablaye Wade jóge fi ba ñu tegaat fi lu ëpp 10 at ak nangam, nga xam ne gone ba fi Ablaye Wade di jóge, gone gi mu fekkoon mu am 4 at, tey ji am na bac wala mu mat a denc jabar wala mu mat a sëyi, nga xam ne lu yàgg la, temps bu yàgg, loolu lépp ñu reculer waat ko. Loolu Ablaye Wade jëloon xeex ko ba samp ko ci démocratie, Macky Sall ñëw daaneel drapeau boobu. Tey jii xam nga ne yow pour nit am lu ko naqari dem place de l'Indépendance taxaw wax ko fa wala place de l'Obélisque lu jafe la. Dañ naan waaw danañ ko ko may ak mayuñu ko, nga xam ne buñ ne laa préfet may na la ko, day mel ne da ngaa dugal bii, te loolu du dëgg, du yoon. Li nekk dëgg tey yoon mooy ab sénégalais saa bu soxlaa benn affaire teg ko te loolu loi may ko ko, dañ ko war a encadrer, def ko, bàyyi ko mu def ko. Kon loolu laa doon jiital ci li nga ma laaj. Manifestation bii ñu jëm nag, su fekkente ne Sénégal dëkku yoon la rek, amul problème. Dañuy dem jaar ci préfet, yëgal ko ne ko kat dañoo bëgg a def manifestation fii, mu ne leen may naa leen ko. Su fekkente ne tolluwaayu manifestation bi lim soxla ci ay policiers, mu ñëw taxaw, ñu def suñu manifestation, su paree kenn ku nekk dem sa yoon.
Xëy na ñëwagul ci cappaandaw ga.
Waaw.
Waaye bu ñu seetloo vendredi bi passé tombé le 17, def nañ manifestation boo xamante ni daanaka autorisé wuñ ko. Li ñu teg comme prétexte boobu mooy kenn rek bëgguñ ñu ñuy def li nga xamante ne moom moo di ab propagande jëmale ci élection yi nga xam ne moom lañ dëgmal. Donc là dañuy xam ne élection, dañuy xam ne manifestation bi nga xamante ne moom la ñu taxawal le 29 là, tout le monde sait que duñ ko autorisé. C'est-à-dire loolu noonu ban impact lay am ci li nga yaakaar?
Maanaam manifestation ajuma bi jàll autorisé wuñ ko parce que li ñu wax mooy loi bi dafa wax ne 30 jours avant élection yi dañuy ay rassemblement politique. Loolu nag moom ku la ko wan ci code électoral dak Sénégal bii, ah ñëwal nga jàpp ma yóbbu ma ma dem nekk taalibeem. Loolu amul, loi waxu ko, kenn waxu ko. CNRA moo wax ak tasukaayu xibaar comme yow ne la su 30 jours jotee desee ci campagne électorale dañuy aaye bépp teg taskatukaayu xibaar muy diffuser luy may faveur. Maanaam dafa bëgg a distinguer diggante nekk ci ay campagne ak ñàkk a nekk ci ay campagne. Dafa bëgg ñi taxaw ci diffuser di may benn candidat doole. Dégg nga, su ñu demee ba campagne bi jot nag ñu tijji antenne yi, fu waay mën a dem dem fa wax. Suñ nee suba la élection ñu dakkalaat loolu dem élection ci jàmm. Loolu la code boobu waxut ak politicien, taskatu xibaar lay wax, télé, rajo, seen internet, lépp.
Mais yow loolu noo ko mën a jàngatee ku mel ni préfet ak CNRA ñu xam ne li nga xamante ne moom lañ teg comme prétexte taskatu xibaar yi la concerné, ñu jëmale ko léegi ci
Waaw. Loolu mooy li am. Waaw, léegi ma wax la benn actualité. Mbéri Sylla ban parti la bokk? Du APR la bokk, responsable APR Louga. Pourtant léegi nii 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 woote na am meeting ca Louga. Moom xanaa bokkul ci li préfet wax, bokkul ci li code électoral bi wax laa wax. Xanaa lan moo tax Mbéri Sylla mën a def campagne ca Louga, Barthélémy Dias mënta def campagne am ci Dakar? Léegi nii laa la wax nii, Louga am naa information bi que ne xam léegi mi ngi doon def meeting politique foofu ca Louga. Donc kon da ngay gis ne loolu ay waxu caaxaan dong la. Préfet yooyu lañ leen di naxe ay kii préfet la. Gis nga li ci code électoral, am mbind mu ñuul la muñ bind ci kayit yu weex. Liñ ciy wax duy chinois, du dara, franc tubaab la. Yaa ko gën a xam préfet bi. Su ko bëggee lëndëmal nag la fiy nekk naan ay code baleeg fa article ak tiire ak weng-wengal, waaye li ñuy wax lu leer nañ ñi la. Dañ ne su élection jegesee aaye nañu taskatu xibaar muy propagandal benn candidat li fii campagne électorale yi tàmbaliwut. Dooma wan Fu code électoral di aayee ay politiciens ñu def seen rassemblement, kooku moom amul. Dañoo wax ne bu rassemblement bi amee, seen télévision bi koy diffuser amu ci droit. Loolu lañ wax. Mais li préfet wax ni, préfet ci boppam moo la gën a xam ne li mu wax amul.
Nga jàpp ne wala boog président de la République dafay mbubboo li nga xamante ne moom moo di suñu constitution ak suñu loi ngir mën a jàkkaarloog ay opposition?
Ah, loolu kay ci la Macky Sall dëkk, maanaam jëkk sukkandiku ci loi yi pour mën a jàpp ak nit. Loolu ci la Macky Sall dëkk, ci la dëkk depuis mu toog fii Sénégal ak tey. Da koy utiliser ni mu ko neexee. Tàmbalee ko ca waa PDS, daf doon acharné wu ci seen kaw, di leen jàpp nu mu ko neexee te tegu ko ci benn texte. Bi muy rajee Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mii tey, bi mu koy fekk ci place am mu jàng, yor ak njabootam, yaakaaru lu dul liggéeyam, bi mu koy dàq, dàq boobu mu ko teg tey, boo laajul Sénégalais yi lan la def, duñ la ko wax. Ñu ne da doon diffuser ay secret. Ousmane Sonko li mu wax mi ngi ci site bu ministre ba booba à l'époque, defe naa Amadou Ba moo fa nekkoon. Amul benn information loo xam ne mi ngi ci site internet yi kay. Kooku boo ko waxee du loolu, du secret. Secret du nekk ci site internet. Tey jii barki démb gis nga dàq fi capitaine Touré. Lan lañ ko waxal? Yow journaliste nga, laaj naa la lan lañ wax ne moom la capitaine Touré def te waru ko woon def. Dara. Lañ ne PV bi dafa génn, te PV bi Serigne Bassirou Gueye moo ko génne, wala boog ci côté am la génne, parce que PV bi defar nañ ko ba génnee ko cap, ba génnee ko section de recherche, ba posté ko, mu dem ci Serigne Bassirou Gueye. Après mu fuité, ñu ñëw ne capitaine Touré la, daal di koy rajee, dàq ko. Barki démb bu ñu ko jëlaatee fii ci IAM, fekkaatuñ ko fa, dàq ko. Ñu jëlaat ko ci Barthélémy Dias ci mairie Dakar, ñu fekkaat ko fa encore. Loolu lan la lu dul jaay doole? Barki démb Imam Alioune Badara Ndao lu fi amoon, lu mu doon Madiambal Diagne kon daam de wuñ ko fii, mu lay romb yi doxi soxlaam. Ah, daanuñu ko bokk ci wàllu justice, war koo tëj, signé wuñ pour mandat, ba léegi nii gisoo ko muy dox soxlaam. Cheikh Omar Diagne mi ngi ci kaso bi. Diffamation li ngay ju ba nga juddoog léegi, fan mas ngaa gis koo xam ne dafa def diffamation ñu defeere ko sax? Musul am. Nga defeere ko, yóbbu nga yóbbu ko flagrant délit, nga dem yóbbu ko instruction, ah, pour rien que rek na def 6 mois ci kaso bi, kenn du ko atte. Saa bu demee ba 6 mois am jege, ñu jékki-jékki ne may nañ ko liberté provisoire, lépp tàbbi na géej. Barki démb kilifa bu yaanaa maar gis nga ko fii, noonu lañ ko defoon, def ko 4 mois, 3 mois, xaw ma 6 mois, jékki-jékki liberté provisoire, ba àddunay tukki doo ko déggaat. Loolu mooy foyee justice. Macky Sall moom gëmul justice, da koy foyee comme nu mu ko neexee. Loolu moom moo am.
Naa ni leeral yi am na solo foofu. Ba tey ci tey ji ñu jot a xew ci conférence de presse bi nga xamante ne ni waa Yewwi Askan Wi def nañ ko, mu am benn phrase boo xamante ne ni dafa frappé suñu attention, mooy bi nga xamante ne ni moom le président Ousmane Sonko daal di prononcé, daal di ne en tout cas bu ñu jëmee ci manifestation yi nga xamante ne moom la ñu annoncé, soit président Macky Sall dafay jël bakkanam wala mu arrêté ko. Loolu ban jàngat la?
Waaw, loolu xam nga politicien nag souvent dafay day wax rek, xëy na fi tension bi tollee lay waxee. Mais xam nga man li ma gëm mooy ñoom Ahmed Aïdara, jàpp naa ne sax léegi am na, maa ngi dégg teg seen kenn ci avocat mu ne flagrant délit la, nu mu tuddati, dañ leen di atte, xaw ma àjjuma, foog naa, defe naa dinañ taxaw loolu. Kon donc, mais maa ngi ñaawlu jàpp gi aussi, parce que du yoon. Idrissa Seck, keroog bi ñuy def loi parrainage, Idrissa Seck participé woon na ci marche boo xam ne préfet da ko tere, ñu jàpp ko foofu ci poste Médina. Est-ce que fanaanal nañ ko ci kaso bi? Est-ce que defeere nañ ko? Est-ce que atte nañ ko? Lan moo tax xale yi ñu jàpp démb ci marche bi ñu bàyyi leen te leader politique yi? Lan moo tax marche bi amoon mois de mars contre Adji Sarr Sonko, 8 mars bi jàll 2021, benn nit sénégalais bu des ci biir kaso bi amul? Pourtant loolu lépp même texte bi la ba léegi, wala dañ fay watewaat ay référendum changé ko. Donc mooy fi situation politique bi toll la. Man li ma xam mooy Ahmed Aïdara, Macky Sall mere na ko ay mere yoo xamante ne Ahmed peut-être que waxu ko nit ñi wala wax na ko nit ñi, mais ay problème personnel lañ am ñoom ñaar. Macky Sall rëbb ko ba yàpp ko ci manifestation rek tëj ko, te lim ci bëgg mooy defeere ko, jaay ko doole, wan ko ne ko nangam ak nangam. Benn ci mer yi mooy Moo daaneel rakkam barki démb ci nu mu tuddati, élection locale yi jàll, moo ko daaneel. Bi ci des mooy fexe na ba fekk ko ci place liggéeyukaayam, mu dàqalu ko, jaare ko ci Babacar Diagne. Jàppoon ne lii dafay éliminer Ahmed, Ahmed gën a ñëw, gën a am doole. Ak nag yeneen yoo xam ne mbirum personnel la, loo xam ne ñoom ñaar ñoo ko seq, xaw ma lu mu doon, mu mere ko, bëgg ko jàpp. Léegi nag comme dafa bëgg a jàpp Ahmed, ñim jàppaale ñëpp dañuy souffrir comme li Ahmed souffrir rek. Mais na nga xam ne ñetti député yoo xam ne dañoo am mbalaanu kiir laay, te loolu musul am Sénégal, nga jël ñetti député dugal leen ci kaso, tëj leen.
Alors sëriñ bi, question bi damay ci ñëwaat ndax amal nañu solo, te mooy que ni kàddu gi nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax tey, président Ousmane Sonko daal di ne bu ñu jëmee ci manifestation yi, soit président Macky Sall daf koy tëj wala mu faat bakkanam. C'est-à-dire li tax ñu ñëw ci mooy dafa nekk nit koo xamante ne nii daanaka bëri na ci ay ñoñam wala boog ñi nga xam ne ñoo koy déglu doon ay xale, li ñuy wax rek moom moo di ndigalam la ñuy xaar. Te tey jii nii ab benn opposant nekk par exemple le chef de l'opposition sénégalaise, ndax genre kàddu yooyu noonu war na ko di wax ñenn ñi di ko dégg?
Waaw, non, kàddu yooyu moom jàpp naa ne loolu la war a wax, mais man dama koy ñaan bu mu ci yegg, buñ jërul ñu ci yegg daal. Man dama gëm ne bu fekkee am na ndigal bu muy joxe, na joxe ka ndigal sénégalais yëpp, donte nag ci xeex lañ nekk ñoom tamit aussi ci seen liste nationale boobu, liste nationale bi nga xamante ne dañ ko jàpp, dañ ko téye, bàyyi suppléants yi mu jàll. Mais man damay wax ne élection yi ñëw na ba pare, parce que defe naa ne fii mercredi bii boobu ñuy wax le 29 boobu dafay jege 10 fan la ak 10 jours la avant tabaski, dafay jege tabaski bi trop. Te bari na ñoo xamante ne ñi ngi ànd ak Ousmane Sonko, ay tailleur lañ, ay commerçant, ñi ay éleveur lañ, dañuy jaay ay xar, ñii dañuy nekk ci yeneen ak yeneen. Donc loolu marche ci dina xat trop. Bi ci des mooy suñu jógee ci tabaski bi, defe naa 2 jours après tabaski bi dañuy dugg ci campagne électorale. Kon donc defe naa ne xeexu liste nationale bi mi ngi bëgg a nekk loo xamante ne dafay am tardement. Su fekkente ne da naruñu pousse élection yi rek, li gën mooy ñu jël liste nationale bi ñu dem ci liste nationale boobu. Keroog maa ngi koy wax, gis nga liste nationale boobu moo gën ci Ousmane Sonko sax. Bu fekkee ci Ousmane Sonko kese la ñuy xool, moo gën ci Ousmane Sonko ci liste suppléant bi laay wax, moo gën liste nationale bi ci Ousmane Sonko.
Ci naka? Ndax
Parce que national bi, boo ko jëlee, Ousmane Sonko moo nekk première tête de liste, deuxième Aïda Mbodj, troisième Déthié Fall. Di nga ko topp ba 11 ngay doog a am benn góor bu bokk ci parti Pastef, muy Bassirou Diomaye Faye. Soo jógee ci numéro 11, da ngay demaat ba 31. Xam nga liste nationale mën nga gagner majorité ba am assemblée nationale te doo am 31 député. Defe naa bii jàll Macky Sall 29 député la amoon ci national bi, la laaloon ci la jëloon ci national bi. Donc te dañoo wàññiwaat national bi, dañ ci wàññiwaat 7 députés. Donc kon national bi nga am ci 31 députés dafa jafe. So Ousmane Sonko bu fekkoon 31 personnes ñoo falu, mi ngi ciy am ñetti góor. Léegi Antoine jël na kii bi, nu mu tuddati, jël na liste nationale Sonko bi, mu xeex ko, andi suppléant bi. Gis nga suppléant bi, moom laa la bëgg a wan nii ci sama téléphone. Gis nga suppléant bi, boo ko xoolee, numéro 2 bi, numéro 5, numéro 8, numéro 11, numéro 14, 17, 20, 23, 26, maanaam 9 personnes am na ko ci 26 yi. Xam nga fii 31 nga doon xool, mu am ci 3 personnes. Fii nag 26 personnes la, 26 personnes yi am na ci 9 députés. Te su fekkee ñoom dañoo gagné élection yi foofu, 26 yi mën nañoo falu. Donc kon da ngay xool ne 26 yi, maanaam liste bi moom moo ëpp bénéfice ci waa Pastef. Deuxièmement mooy ñi ngi leen di xeex ci côté dindi photo Ousmane Sonko, ne photo du am. Léegi xam nga waa PDS xam nañ ne Ablaye Wade talu leen ba leen campagnal, du ñëw ba di leen campagnal, mais dañu jël photo Ablaye Wade teg ko uniquement ngir ràññee ko bu Ablaye Wade ràññee ko Pour mu mën leen a may ñu am candidat buñ xàmmee. Loolu moo tax ñu jël ko. Dañoo jëloon Ousmane Sonko teg ko ci tête de liste bi uniquement pour mu ñu mën a nekk candidat buñ xàmmee. Du noonu la. Léegi bu fekkente ne dañoo am huit candidats, benn candidat bii moo ci amul photo, yeneen juróom-ñett juróom-ñaar yëpp am nañ photo. Ki amul candidat, ki amul photo bi, mais loolu marque la, marque la boo xamante ne moo gën a sax jàll photo Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko mën nga ko jaawale ak Thierno Alassane Sall, Ousmane Sonko mën nga ko jaawale ak Pape Djibril Fall, mais photo lu amul photo kenn du ko jaawale ak lu am photo. Loolu dafa yomb. Kon donc boo xoolee xeex nañ ko, mais indiwaan indi nañ beneen ngëneel, mooy fekk nañ ko nga xam ne Ousmane Sonko rek lañ visé di ko xeex. Ah, fekk nañ ko nga xam ne mi ngi doon carte ñaari député, bu amee lu bari ba am lu bari, nga ñëw indil ko neuf député. Nga fekk ko nga xam ne tey par exemple li nga ko xeexee daanaka amul sens, nga bàyyi ci photom mandarga la, nga ñàkk cee bàyyi photom mandarga la. Léegi dindi nga photo bi, nañ fi bàyyi boobu. Donc bi ci des mooy neuf députés yi nga xam ne Ousmane Sonko su faloo dana leen yóbbaale, mooy booy Pastef yi nga xamante ne maanaam amuñu xalaat ci Ousmane Sonko. Ñoom nga bëgg a jox oto, jox leen carburant, di leen fay ay millions par mois, jox leen passeport diplomate, ba pare nag ñu continuer di la saaga, di dem di jàpp ak di jàppale Ousmane Sonko. Comprendre nga? Ba pare parti Pastef tamit, su fekkente ne am na liste nationale bi jàll na ak lim am ci département yi, mooy Touba, Cheikh Thioro Mbacké defe naa ma nga fa, ak ñoom kii nu mu tuddati, Abdou Mbacké Ndaw, fii Abbas Fall, cinq yëpp defe naa ne ca Casamance parti Pastef ñoo ko investir. Soo ko xoolee ak Pikine, soo ko xoolee lu mu néew néew, Sonko mën na am 17 députés ci élection yi. 17 députés mën na ko am. Te su fekkee liste nationale bi jàll na, dafay jóge ci 17 yooyu, mën na dem ba ay 20 quelque yoo xamante ni lépp parti Pastef lañ bokk. Kon donc parti boobu dafay am groupe parlementaire bu dëgër. Ba pare bul fàtte ne élection maire yi jàll, ay ñoom Khadija Mayekor, ay ñoom Bilal Diatta, ay ñu bari ci ay maire ci parti bi dañoo nekk ay maire. Tey boo jëlee lim am ci ay maire, am ay député, loolu day nekk benn parti boo xamante ne parti opposition amul loolu ci Sénégal. Tey PS amatul ay député ak i maire, PDS amul ay député ak i maire, AFP amul député ak maire, APR kese moo am ay député ami maire. Su paasee loolu, Ousmane Sonko moo koy amaat. Donc loolu lépp dafa nekk ci élection yii ñu jëm. Donc kon yaakaar naa ne jéem a promouvoir liste de suppléant bi mu ëpp sens fi mu nekk nii di marche pour que ñu bañ a dem élection wala ñuy marche pour ñu indiwaat liste nationale bi. Deuxièmement mooy boo xoolee ñoom liñ ci jublu tamit ñu ngi koy am, parce que tey Sénégal di nga toog journée doo dégg ko tudd Aar Sénégal, te pourtant ay politiciens yu mag ña nga fa, ku mel ne Abdourahmane Diouf, ñoom ay ñoom Thierno Alassane, ku mel ne Thierno Bocoum, ñoom ñëpp ñu ngi foofu. Tey Pape Djibril Fall, jàpp naa ne avant muy ñu koy valider candidature am la ëppoon bruit ci léegi. Mimi Touré jéem na ko forcer saa bu Sonko génnee mu génn, mais finalement gis nga ko raay na taxaw. Tey benn candidat moo am Sénégal tey, muy Yewwi Askan Wi. Suba ba ngoon ñoom ngay dégg bu ñee di wax, maanaam ñoom dafa mel ne dañuy xëy di campagnal Yewwi, di campagnal Yewwi ba bët set. Loolu tamit bonul, moo tax xeex bi ñuy xeex nii, marche annulé nañ ko, dañ koy annulé. Loolu moom lu baax la ci ñoom.
Yaakaar naa ne li am na solo foofu. Mu mel ni rek am na yeneen i question yoo xam ne war nañ ko mën a laaj. Ñu jëm ci wàllu manifestation yi nga xamante ne ci la ñu génn. Ñu gis ne stratégie en tout cas nguur gi dafa doonoon rek neutraliser ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo gën a fës ci opposition bi. Ñu mën cee lim Sonko wala tamit Barthélémy Dias. Ñu gis ne ñoom état li mu préféré def par rapport ak ñoom moo di rek bunkériser seen kër ba du ñu mën a dem fi nga xamante ne moom la ñu fas yéene woon dox amal seen manifestation. Tey jii nii yow, stratégie boobu noonu, ndax jàpp nga ne moom moo gën ci li nga xamante ne ni moom la état waroon def?
Xam nga loolu du stratégie. Stratégie moom mi ngi mel ne ñu teg Sadio Mané, ñu def terrain bii di football, nga jël bal bi dem ba ca fa remplaçant yee toog, nga yóbbu foofu bal bi tourné naan damay def stratégie. Xam nga loolu stratégie, loolu gën terrain bi la.
Booy def stratégie, da nga koy def ci biir terrain bi ñuy footballé, su boobaa lay am njëriñ. Est-ce que comprendre nga li mu bëgg?
Ci boppam moo amul.
Non, Sadio Mané, dama lay wax benn affaire, dama ne la Sadio Mané bu doon tane day xam nga booy football da ngay def ay stratégie pour dugal, mais amoo droit jël bal bi dem ba ca dem ba génn li ñu li ñu kii bi, dem ba ci remplaçant ya, ca entraîneur ba di couper naan damay def stratégie. Amoo ci droit, dañ naan la tegal bal bi parce que waroo ñëw fii. Stratégie da nga koy def ci li yoon maye. Yoon mayul benn gendarmerie wala benn policier mu ñëw ci buntu kër nit taxaw fa di wax kii que ce soit. Ñoom dañu woote marche, dañu annulé marche bi. État Sénégal nee na bu marche bi am, opposition bi nee na dañ koy def lieu sàngam lañ ko bëgg a defee par force, mais nañ séquestrer lieu boobu, ku fa ñëw ñu wax ak yow. Mais du ñu ñëw ci fekk nit ku toog buntu këram, biir këram, nga dugg ci biir buntu kër bi taxaw ne ko doo génn. Loolu du ay stratégie, loolu yëfi dof la. Loolu moom amul njariñ, du lu kenn xam. Parce que tey ñoom bi ñu ñëwee kay, li may wax rek, mënoon nañoo dugg kër Sonko, dem ba ci biir néeg bi ñu taxaw taxaw buntu néegam, parce que buntu kër ak buntu néeg ñooy am. Xam nga li xel li la xel mayul mooy ah néeg jàmbur nag kenn waru fa dem. Ah pourtant li leen tere, loi bi leen tere ñu ñëw ci buntu néegu jàmbur, mais moo leen tere ñu taxaw buntu këru jàmbur.
Moo la li ngay wax nii tax na ñu bëri daal di jàpp ne force de l'ordre.
Dolli ci nag ñi daal di dem, nit ki bëgg a julli ji nga ne ko doo julli ci, ay doomam war a jàngi, ay lu maanaam da Sonko moo ko tey daf leen doon wan ka ne maanaam yéen a ngi taxaw ci sama dund, sama àq ak sama yelleef, yéen a ngi koy xañ. Moo tax ma ñu ne waa léegi sama doom day jàngi, waa léegi bon bi dafa bëgg a dugg, waa léegi man damaa bëgg a julli ji, maanaam di leen foyee comme xale, def communication bi mu bëggoon a def yëpp. Man ajjuma bii jàll, ki ma man bi ma yeewoo dama nekk ci samay affaire yi juma ak samay mbir, ki ma woo man sëñ Xaadim Touba la dëkk, di ma yëgal ke ne ma Sonko dañ ko aaye mu julli ci. Kooku xaw ma ko politique, musuma dégg mu wax politique ci Sénégal, ci àdduna. Daf doon jooy ne ma Macky Sall baaxut, yéefar la. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne ma yéefar la. Ma ne ko taxawal, defal ndànk. Mu ne ma ah ab jullit bu taxaw taxaw bëgg a julli ji, nga taxaw woo ay police na ko bu mu julli ji. Après laa doog a jël sama téléphone dem ci internet bi xool gis ko pour wax la moom xaw ma lu mu ci doon wut, mais lii mu def amalu ko njariñ, parce que nit moom liñ xamoon Ablaye Wade fii temps bi ñuy atte Karim Wade ak di ko jàpp, woote na fi manifestation ba tey ñi tere ko manifestation bi, mais dañ daan taxaw buntu am na boo xam ne dafa ñëw mbëkk affaire beeg otoom dem ba ci place de l'Obélisque mu taxaw fa. Mais est-ce que mas nga gis police taxaw buntu kër Ablaye Wade? Macky Sall mii, jamono bi Ablaye Wade di laaj troisième mandat, conseil constitutionnel bi mu koy validé ak yooyu, Macky Sall chaque jour dañoo joxante woon rendez-vous moom ñoom Idrissa Seck mii tey, ah ñuy dem place de l'Indépendance dafa def manifestation. Est-ce que mas nga gis policier bu xam sax buntu kër Macky Sall? Seen yoon nekku ci. Dañuy dem ca place bi ñu leen aaye taxaw fa, mais aaye wuñ leen seen buntu kër yi, place bi lañ leen aaye. Léegi lan mooy ndayu nga ñëw taxaw ci buntu kër nit ne ko doo génn? Loolu teguñu ko ci benn yoon, teguñu ko ci benn droit. Te itam yàq nañ seen image, yàq nañ ko.
Ci naka? Parce que tey jii nii presse bi ba ñu xëyee, li ñu wax dafa leer, te mooy que ni force de l'ordre en tout cas ak ñi leen yónni ñoo gagné laa ko mën a wax li nga xamante ne ni moom moo di manifestation bi amoon, ndax liñ ci bëggoon ñoom en tout cas am nañ ko, te mooy que ni ñi war a doon manifester demuñu ca lieu ngir manifester.
Waaw, xam nga dafa am lu ma lay jox exemple lu gën a neex, parce que nit da nga koy jox exemple. Ki ànd ak jigéen dem ci papaam ne ko kii dama ko bëgg nga may ma ko, ñi may la ko, nga doog a dem ci moom am ci doom. Pourtant bu la neexoon nga jékki-jékki rek, maanaam boo ci demee boo ca amee doom, ah ak boo demul ci papaam mayuñu la ko nga am ci doom, benn la. Xam nga du benn. Déggoo li mu bëgg a wax bu baax. Maanaam lii dafa am loo xam ne tere nga nit ki génn, d'accord, tere nga koo génn, d'accord, mais est-ce que teg nga ko ci yoon? Xam nga yow ca démb sax ku la waxoon ne la loolu nit ñeme na ko ci réew mi, da nga naan ko loolu nit ñemewu ko. Maanaam nit ñeme naa dem ba buntu kër nit mu teg fay barrière am ne ko yow tey doo génn ci nii rek.
Mais c'est de bonne guerre parce que.
Bonne guerre ci lan?
Président Macky Sall waxoon na ko daal di ne li nga xamante ne moom moo xewoon mois de mars dernier dootu fi amati.
Waaw, mais lu ko pire moo am, mais lu ko pire moo am. Marche boo xam ne 15 heures la commencé, Jeex 20 heures, muy 5 heures de temps, trois personnes dee ci. Mois de mars mi ngi tàmbali le 2 ba le 8, presque 7 jours la Sénégal am ay mars, 14 personnes dee ci. Xool ko loolu, calculer heure yi nga xool. Lii am moo gën a pire. Te mars Sénégal gépp la daje woon ñuy mars. Tey coalition Yewwi Askan Wi la Macky Sall di joteel. Moyen de 3 heures de temps, maintien de l'ordre mënuñu def seen liggéey ba def li ñu war a def, ñuy perturber bay dóor ay balles réelles ci askan wi. Espace su 5 heures de temps loo xam ne daayira bii boo leen woowoon ne leen lijjantil ma booy yi, ñu lijjanti booy yi te kenn du dee. Mais ana seen xam-xam bi ak formation yi ñu am? 5 heures de temps mënoo maintenir am benn marche bu am 5 heures de temps, nga rey cinq personnes, naan nga rey quatre, trois personnes. Mais loolu moo pire que la amoon. Wala seetlu woo loolu yow? Mois de mars li amoon ak lii am nii bokkul.
Lan mooy différence?
Bii bi du benn. Bee libération Ousmane Sonko lañ doon demandé, mooy fin de carrière Ousmane Sonko. Loolu la Sénégal doon xeex. Mooy dañu ñëw ñu jàpp Khalifa Sall, jàpp Karim Wade, Ousmane Sonko seul des fi di ab opposant. Man bi ñuy mars keroog fii laa toog dew ma, mais mois de mars sama alal, sama doole, sama xam-xam, samay wax, dama doon bind lépp lu ma mën def naa ko pour Ousmane Sonko génn ci loxo takk der yi. Parce que kooku démocratie Sénégal keroog moo waroon a nërmeelu. Loolu bokkul ak ay liste buñ baaree, liste buñ baaree nga xam ne nit ñi fi toog sax boo leen laajoon. Man sama doom ji ndaw ji nga xam ne 2 ans la am, dafay yow naan libéré Sonko temps mois de mars. Loolu événement la woon bu nga xam ne bokkul ak yi ngay wax. Te itam lu ko pire moo am, parce que moins de 5 heures de temps la marche bi duré. Dakar Casamance ñu rey cinq personnes, ñu rey trois personnes ci 5 heures de temps. Kooku marche boobu bu continuer woon defaat heure yi nga xamante ne moom la 8 mars defoon, xanaa kon cent personnes ñooy de. Donc man taskatu xibaaru Sénégal yi bu ma waxal seeni wax.
Lan moo tax ñoom bokk?
Mais bari na journal yu tiitarewul ne am na ñett ñu dee ci marche bi.
Ndax ngay jugé donc taxawaayu taskatu xibaar yi?
Waxuñu ne, dama ne marche am na, tëj nañ Sonko këram, am na ñett ñu dee. Nga ne marche am na, tëj nañ Sonko këram, lu tax waxoo ñett ñu dee ñi? C'est parce que defetu Macky Sall la nga di ko nëbbal. Bu ma waxal waxu journaliste Sénégal yi, li tax léegi internet yi dox, seen internet yi ku jëkk YouTube am lay xool, mooy léegi da ngay déglu rajo ñu lay posone. Loolu mooy dëgg. Dem ci état bi fayee ku ñëw fii di yëgat bëgg a lii nit ñi, yor sa journal woo xamante ne yow mënoo fay sa mën journal boo xam da nga cee bëgg a añ reer ci, sol ci costume, dégg nga, takk ci lunette, fay ci effectif, te yow mënoo jaay 100 journal ci bis bi. Looy def? Da ngay dem ci Macky Sall mu lay jox xaalis, ngay xëy di yàq deru Sonko. Loolu moo fi nekk comme liggéey. Loolu kese la. Parce que fii bari na fi journal yoo xamante ne bu loxo Macky Sall génnee, ah, mënuñoo fay lampe bi, lampe la maanaam big bi ñuy bind encre sax mënuñu koo jënd. Xamoo leen la mbedd meeg la palaat beeg la cere jeeg yooyu yëpp ngay dégg.
Am na solo ci pàcc boobu, yaakaar naa ne sax presse bi
Loolu la mooy buñ xëyee naan ay ndam am naag lu waxabul luy ndam. Taal Sénégal gi, marché Asalem, marché Colobane, péage bii ñu baare ko, yàq ay oto, lakk ay oto.
Am na solo ci bataaxal bi, xëy na rek à chaque jeunesse sa responsabilité. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis ci dalal bi. Di jaajëfal itam mbokk internet yi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di wax rek ne waxtaan bi noonu la toll woon ci opinion yi, di leen jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.